Ci teew bi nga teew fii ci Daara Diagne, teew si ci daara ji nga xam ne mooy daaray Multazam. Fa tabarakallahu, nga gis daara ji itam, nombre bi nga xam ne ñoo fi teew, ñëpp jóge ci ñeenti dëkk yu wuute di fi sàkku si xam-xam, di fi jàng see itam. Ñooñu nag di fi sàkku see xam-xam, jóge ci ay dëkk yu wuute, waaye gis nga condition yi ñuy jàngee dafa xaw a compliqué lool, ndax mbaar mi ñuy jànge, mbaar mi sàkket la, ba pare zinc la. Daa yàgg nañ cee jàng nag, di ci def suñuy effort, di jéem a def pexe mu nekk pour dongo yi mën a soulager wu ba jàng. Waaye nag dem na ba mujj dongo yi yokk nañu ba egg ci 150 dongo. Fu ñuy nekk ci benn place boo xam ne si xat na, dina xat, dina tàng, waaye loolu sax mënees na koo muñ, ndax du tere jël leçon, du tere jàng, du tee tari. Waaye lii problème mooy li nga xam ne yow amoo ci benn pexe, muy ndox. Te ndox su wàccee mënoo koo téye, te mbaar mi suufe na, bari na ay jafe-jafe boo xam ne bu tawee xale yi mënatuñ jàng, mënatuñ jël benn leçon. Loolu daf ñu menacé ba nga xamee ni leer nañu ni kon nawet bi dana bari ay leçon yoo xam dañ koy perte. Te suñu sañoon nit du jóge fenn ci benn dëkk ñëw si sàkku xam-xam, xam-xam tax laa jóg, nga ñëw ñàkk moyen ak ñàkk pexe tax mënoo jàng. Loolu dafa metti ci suñu xol lool. Mooy wax dëgg Yàlla, nu bëgg loolu nag mu saafarawu ci anam bu mu gën a gaawe, ndax nawet bi yegg si na ba pare. Loolu nag, sëriñ bi, mooy sababu ñu sàkku jullit ñëpp gis lii, gis jafe-jafe bi ak mbaar mi ni mu mel ak ni mu nekkee ay conditions yoo xam ne si yu précaire la. Wax dëgg Yàlla, tey daara ji biñ ko sosee yàggul. Daara ji biñ ko sosee yàggul, ñu ngi ko sos ci atum 2015. 2015 ak léegi bi ñu ko sosee ci mbaar mii ak condition yii nga xam ni ay jafe-jafe rek la, ñu boole ngelaw li ak tàngaay bi ak naaj wi ak ndox mi. Man effort bu ne laa daan def, di wut ay baas, di baas ci kaw, waaye loo mën a def it dafay dem ba sa kattan dafay jeex.